Fa di représenter Sénégal ak Ousmane Sy Ndiaye bi président commission la fa woon, moo nekk UNACOIS. Ñu liggéey fa liggéey bu rëy ba bi may wax ñu dindi ma, def naa fa trois mandats de 4 ans, te secteur privé moo ma désigné woon.
Muy 12 ans.
Waaw, en tant que président de la chambre de commerce.
D'accord.
Ndax loolu dafa bokk ci sama parcours.
Dinaa dellu si Dinaa dellu si ci jub jubal jubanti bi, mais tout à l'heure da nga am ci loo dugg loo xam ni dafa am solo, mooy bi nga xamee ni jóge nga ci Abdoulaye Wade, mu dàq la ak ñoom Mbaye Ndiaye, ngeen dem ànd ak Macky Sall, mu gagné mandat bu njëkk bi. Gis nañ taxawaay bi nga ci def. Bi Macky di ñëw yaa nga fa, mais bi muy dem gisuñu la. Maanaam bi mandat bi Macky di perte pouvoir bi, pas perte pouvoir bi parce que mandat am jeex na sax, mais ci fin wu mandat bi gisuñu la. Expliquer nga lu jëm ci wàllu tawat ak yooyu, mais loolu itam lan lañ ci mën a xam, taxawaay bi nga amoon ci début bi?
Waaw, mais kooku bëgguma ci appesantiru, ndax lii problème bi yéen ñëpp xam ngeen loolu moom li ci am. Man, au niveau de l'Alliance pour la République dañ maa dàq. Loolu dañ koo def. Ablaye Daouda Diallo, Abdou Mbow, Awa Diop, commission discipline la ñu wax ni dañ koy wax parce que damay wax loo xam ne parti bi nanguwu ko, parce que booba dama doon critiquer politique yi ñu doon def sur le plan de l'agriculture, mu jëm ci jiw yi ak engrais bi niñ ko doon joxe te baaxul, jaaduwul, ak di falsifier chiffres yi nga xam ne mooy li ñu naan ñor na ci Sénégal. Boo demee ci bande yi ak vidéo yi, mi ngi fi, nit ñaa ngi koy seetaan di ko waxaat la ma ci waxoon.
Falsification boobu nga wax, est-ce que du jox dëgg Ousmane Sonko ci
Non, non, du ma waxee foofu. Xam nga, peut-être ñun bokkuñu li ñuy wax. Ndax man ci agriculture bi ci laa doon wax. Ndax man damay acteur agricole, di baykat. Ba pare xam mbay, xamit li mën a ñor ci Sénégal. Bu ñu waxee ni léeg-léeg 1 500 000 tonnes gerte ñor na wala 1 700 000, man leen loolu du dëgg, nañ indi ay preuve. Kenn du ma ko indil. Dañ naan ay statisticiens lii lañ joxe, mais statisticiens yi demuñu ci àll bi, te man damay dem ci àll bi. Am na vidéo boo xam ne dama ne woon damay dem tourner seet fan la ñu joxe gerte gi ak fuñ ko bayee. Tey laa gën a gëm ne chiffres yi ñuy joxe, man waxantewuma ak i parti ay politique ak i leneen. En tant que acteur du secteur privé, xam domaine boo xam ne maîtriser naa ko, ndax ONCAD, damay fàttali nit ñi ne man bi ma ciy nekk booba gone yu bari judduwuñu, ndax ci lañ ma recruter, may gérant de SECO ci Saliou Sarr, maa ngi koy nuyu bu Jurbel, mu sopp ma lool, am ci man confiance. Ma liggéey ak moom, liggéey ak Tidiane Ly en tant que directeur général de l'ONCAD, Abdourahmane Touré, ma liggéey ak moom, ñu nekk samay kilifa. Lañ ma fa doon dénk, samay morom dañ doon détourner xaalis yi, mais man ma amoon kilifa yu ma doon surveiller, ndax gone laa woon booba. Ñu may jox millions yu bari, di ma jëndloo gerte, di ma joxeloo jiw, fekk may doomu baykat it, ami tool it di bay. Ñoom ñuy fexe ba di ma sàmm, muy sëñ Koso Astulo, yàlla naa ko Yàlla dolli ay leeram, ak sëriñ Moustapha Bachir, sama yaakaar tey ak ëllëg. Bés bu ne ñu may woo, di ma yedd, di ma teg ak sama waajur wooy, yàlla na ko Yàlla dem ba ma mucc ci loolu doon dal samay morom yoo xam ne ñu ci bari tëj nañ leen ci kaso ci contrôle. Ñu baree bari ju ma bokkaloon génération feeñatuñu fenn. Man ma fexe ba génn ci, ndax amoon naa ay kilifa ñu ma doon surveiller. May baykat it, xam mbay li mu mën a ñor. Wax naa ko benn yoon Assemblée nationale, ma ni temps yooyu service semencier ak Sodeva nekk fi, bu ñuy jënd gerte pour ñu mën a xam densité, xandi lañ doon def. Xandi gi da nga koy peese ak balance yi, bu ëppee 10 kilos ñu xam ne gerte gi baax na. Bu dee manqué na ko, dañ koy déclasser, yóbbu ko huilerie. Yooye jiw lañ doon def, jiw moo taxoon résultat yi ñu doon am ñu koy am. Loolu amatul, c'est que amul coopérative, amul. Gerte gi ñuy ji tout venant la. Li ma gën a metti nag mooy depuis l'État du Sénégal ñu koy def, dañuy bind ay semences certifiées, te loolu amul, amul. Kenn mësu fee certifié gerte. Mbaa boog bu ñu nee joxe nañu 100 000 tonnes wala 10 000 tonnes ci certifié, xamal ne 1000 tonnes lañ joxe. La ca des tout venant la, dañuy dem Touba jënd ko wala ci marché yi. Amul ku koy contrôler. Service semencier amatul, Sodeva amatul, ministère bi amul ñu mën a dem contrôler loolu. ISRA ci boppam amul ay moyens personnel bu ko man. Ñooy nax gouvernement bi. Chiffres yooyu la ñuy publier, te chiffres yooyu mësul am. Ndax hangar amatul. Boo wëree Sénégal ba mu daj, bu traite jotee, benn hangar doo ko gis. Sarsara gi ma nekkoon, coopérative ba da daan jënd lu mat 700 000 tonnes, man ma jënd 400 000, 400 tonnes, 700 tonnes, man ma jënd ay 400 tonnes. Nga dem Daaru Musti, seko ñaari seko ye, ku ci ne jënd ay 500 tonnes, 400 tonnes. Daam Njaay bi nga xam ne moo yoroon seko ba jënd près de 1000 tonnes. Hangar yooyu mën naa ko wax, Mbadiane, Sam Yabal.
Léegi Léegi amatul.
Fépp. Mais gisatoo benn engrais.
Da nga daan gis Hangar bi nii, gis peesekaay bi nii.
ba pare. Mais gerte gi fan la ne? Ci yan magasin?
Li ma bëggoon laaj ci loolu mooy, ku la dégg dafay mel ni kon rupture amul ci wàllu gerte gi ak mbay mi.
Non. Mënta am.
Ci biir régime bi ñëwee ak léegi.
Mënta am. Ñoom sax amuñu temps pour déplacer. Maa ngi wax président de la République, sunu kilifa, nañu woo ñi xam gerte gi nekk ci àll bi, toog ak ñoom, ubbi journée bu am solo pour ñu waxtaan ci, ku nekk la nga xam nga wax ko ci. Bërki démb, avant réunion bi, gis naa suma benn xarit buy siéger di dem ci Sénia, muy Babacar Bob, président chambre de commerce bu Fatick. Ci secteur privé bi la bokk. Siéger na te la ma ko wax, dama ni ko boo demee yow, comme da nga fay siéger, na nga ni leen nañu wax premier ministre ni ko ña fa toog bëgg koo nax, te ñoom ñoo fi nekkoon ci Ablaye Wade, nekk fi ci Macky Sall. Liñ koy wax lépp dara amu ci. Je les défie, nañ bokk toog ñu wax ma fan la ñu jëlee chiffres yi nga xam ne moom la ñuy publier ci diggante gerte gi. Gerte xam naa ko.
Mais man boo ma nee rupture amul, alors que njëgu gerte gi jóge ci 200 et quelques dem ci 305 presque.
Xam nga loolu.
Loolu.
Bu doon président ak premier ministre ak ministre de l'agriculture woo nañu ñu xam li nekk ci àll bi, duñ ko def.
Déet waay.
Ah déedéet.
Duñu yokk njëgu gerte gi.
Waaye xam nga, ñoom bu ñuy subventionné, dañoo bëgg coono nit ñi wàññeeku. Man loolu laa yaakaar. Li ma gëm mooy ñoom du ñu def loo xam ne lii dañ koy def ba pare fekk xamal nañ leen ne amul njariñ. Man bu ma toogoon ak président wala Ousmane Sonko, li ma leen di wax mooy, ak ministre de l'agriculture, mbirum gerte gi lan lañ leen ci wax? Ndax daaw dañ ni 1 700 000 tonnes yi gerte moo ñor ci Sénégal. Nañ joxe chiffres yi fuñ ko jaayee. Man jënd naa gerte goo xam ni gi maa ko jënd, mais ñoom ñi ñuy certi joxoon kayit pour ñoom ñu joxe ay jiwu, man ñu ci bari maa leen lebal gerte. Kon jëndkatu gerte la. Am na ci ñooñ fayaguñ ma ba léegi. Kon gerte gi xam naa gerte gi ñu joxe. Man gerte ga may jënd tuuba naa la day ñëw.
Prix bi lan nga si wax, prix bi?
Ci laay wax ak yow. Loolu laa bëgg a expliquer ba mu leer. Gerte gi, jiw yu ci bëri Touba lañ ko jëndee. Mais Touba ci boppam, boo ko seetoon la fay nekk ci magasin, tuuti la mën a jënd ci gerte gi. Presque Touba li muy absorbé au niveau de Touba matul un dixième production nationale bi. Te moom moo ëpp lu muy jënd. Sonacos, boo ko seetee, li muy jënd muy Sonacos presque bu Kaolack ñoo fi ne, la muy jënd matul un dixième. Mais gerte geneen gi dañ ko lekk. Loolu, est-ce que gouvernement bi du laaj loolu? Kon buñ ko nee lii ñor na fi te gisul fiñ ko jaayee, xamul fuñ ko jaayee, xamuñu fu mu jaar, ci yan frontière, bu dee daa génn réew mi mbaa bu génnee réew mi fan la jëm, y a des problèmes. Donc vigilance boobu moom lay woo gouvernement bi pour ñu xëppi ci seen bët. Ñoom waxtu yi ñu ñëw, mënuñu woon a xam danañ mën a am jiw bu baax wala du, ndax bi ñu ñëw rek ak engagé nawet bi dafa doon tàmbali. Kon dañ leen mën a may et délai de grâce pour.
Pour ñu jubbanti nag, comme ñoo wax jubbanti, ndax tey bu ñu laajee wër comme ni ma def defi enquête, danañ xam ne gerte li daan ñor ci Sénégal, boo ko seetee, gëwuma ne un tiers bi ñor na. Man gëwuma ko.
Maanaam bu ñu waxee 1 million 500, gëmoo ni 500 000 ñor na.
Non, 500 000 tonnes mënta ñor Sénégal fi mu toll. Ndax jiwu yi ñu joxe, li ñu ji.
Loolu doy na waar de, li ngay wax ni.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba ñor.
Loolu doy na waar de.
Je défie quiconque.
Su fekkente ni 500 000 tonnes ñorul ci Sénégal.
Wallahi Azim, bu ñu ko waxee gouvernement bi, wax nañ ko lu amul.
Mais loolu kon dina indi jafe-jafe ci kaw gi de.
Ci laa jëm, waa kaw gi loolu la ñu wax.
Te bu amee ci kaw gi, am ci taax yi.
Waaw, mais xam nga waa kaw gi lan la ñu wax?
Ndax diwlin dina cher.
Pape, man maa ngee ki vocal yoo xam ne yow da nga ko jël, yónnee naa ko ministre Mabouba, yoo xam ne ñi ma jox vocal bi, ñoom ay acteurs lañu, dañuy bay. Te ña nga ca gentu paate fa gerte gi di ñoree. Yaya Sow député, ma nga dëkk ca Koungheul, woo na ma bi may ñëw, jox na ma it benn maire, wax naa ak man, moom ci boppam moom moo ni ma 1 tonne 500 kem la ji. Waxal ma président Diomaye ak président Ousmane Sonko ak ministre bi ni nañu yeble ci àll bi ngir man 1 tonne 500 kemb bi ma jur ji duma ci ñorle 2 tonnes yi xott. Baye Galas boo sëñ Jiili, mooy taw sëñ Jiili bu sëñ Modou bu sa jang, vocal ma ngi fii. Ministre bi bu bëggee ma jox ko ko wala mu woo ko. Ñoom seen tool ya la ñuy ji, dañuy ji lu mat 20 tonnes kemb, ña ngi koy def ca Thiel, ñoom ak Cheikh Bass, ñoom ñooñu ñu xam lañ, ak sëñ Cheikh Mbacke bu sëñ Abdou Khadre. Kenn koo xam ne ñoom buñ ko woo dana ni ko la ñu bay hectare bi 1 tonne gerte xott ñor na ca, nangu naa ñu rendi ma.
Loolu lu ko def? Lan moo def loolu?
Jiw yu baaxul mooy benn bi.
Mais man li ma jaaxal mooy contraire bi laa doon dégg. Man li ma doon dégg mooy.
Mais may ma, jiwu yi gouvernement bi dañ leen di nax, dafa am ñu ñu jël, ñoom ñi ngi may dégg. Bëgguma
Jiw yi baax na, intrant yi baax na laa doon dégg man.
Mais may ma, monsieur le ministre Mabouba, Mabouba, yow laay waxal, suma frère, woo nga ma ci début bi, am na conseil yu ma la joxoon, ñu jox la sama numéro, suma xarit Abdou Cissé, ancien PCR bu Ndula, nga dëkk ak moom, nga wax ak man, ma jox la ay ndigal ci bi campagne bi ubbi.
Engrais.
Yónnee naa la ay vocal ci numéro bi gerte gi jógee pour jox la sama xel. Néew ma nga def ko, mais li ma xam ci àll bi kenn mënu cee xam lu ko ëpp. 70 ans laa am, 50 ans yi ci àll bi laa ko def, jënd gerte, jaay gerte, bay gerte, yori magasin yi gerte. Ci ñi ëpp ñuy financé waa Touba ñuy jënd gerte ci Sénégal, ci laa bokk. Fii ma toll maa ngi ak 120 tonnes yu dugub yoo xam ne maa ko jënd di ko dimbalee nit ñi, doon leen jox ñuy indi, ma bëgg cee mos, ñoom ñu mos ci. 120 tonnes yu dugub yi mi ngi Touba, maa ngi ko jënde woon 275, tey mënuma koo jaay 200, dama koo jégal, mi ngi ci magasin yi. Ku jëndoon dugub da ngaa perte daaw, ku jëndoon gerte, man même gerte gi ma jëndoon dama koo leble. Au moins ci kemb jëndoon naa ci lu mat 500 tonnes. Gone ya nekk Touba ma leen di financer, samay doom a ngi ci, doomi samay xarit a ngi ci, ndax damay un acteur clé ci secteur u arachide. Dama perte ci gerte googu, dama ko mujj lebal ñoom semencier yi.
Mais yow yow kon gerte gi nga jënd yow tam dafa baaxul, yow bi nga jëndal sa bopp.
Parce Non, gerte gi baax na, ndax gerte gi am na diw, am na leen, mais gerte googa xam ne dañ koy jënd ñun bu dee dañoo am.
Non, kon kay yow li la dal moo dal état bi aussi ci gerte gi.
Mais da nga may déglu, man sama gerte bu ma koy jënd, jënduma ko pour état. État am na jamono ma leen di jaay jiw, mais dama koy tànn, xollilu ko ba mu rafet bi ma leen di jaay. Mais léegi ñi fi ne dañoo tàyyel, duñ ko def. Ñoom laay waxal, ñoom na ministre bi toog, ñoom Cheikh Bara Gueye, gaa yooyu ci nekk yépp, Modou Fall ak ñooñu xamante nañu. Nañu toog ma wax li may wax ci seen kanam. Ñoom ñooñu ñuy joxe certifié, benn certifié lañu bayu, amuñu tool bu ñuy bayee certifié. Je les défie, nañ dem wane Liñ leen di jox ci tonnage, fan lañ koy béyee ak ñan lañu employé ak pour béy ko? Donc dama bëgg mbir mi mbiru Sénégal la. Sénégal dañoo wax nañ jub, jubal, jubbanti. Bu ñu yàq Sénégal, bu ñu yàqee Sénégal, kan mooy gën a perte? Ñi nga xam ne jox nañ leen confiance te gone yépp yaakaar leen, ñuy ñaan seen yaakaar Yàlla bu tas, ñoom ñooy perte. Ndax bu ñu fabee seen xaalis jox ko ñoo xam ne niñ doon def la ñuy continuer di def, scandale la. Ku ñu jox certifié, nañu xam sa tool, na am ñu koy contrôler. Buñ la joxee 10 tonnes certifié, nañu xam fan nga ko ji, fan la tool yooyu ne.
Te pourtant loolu nga doon kaas de yow.
Mais moo tey laa ko Mais loolu na nga fi ne ba léegi loolu jógu fi, jógu fi.
Loolu nga doon wax yow. Loolu nga doon wax.
Da ngay jox nit jiw, boo ko recensé ni ko joxal ma Pape Ngagne Ndiaye une tonne bu kemb, mu ne man soxlawuma une tonne kemb bi, jox ma xaalis li ci gouvernement bi teg. Xam nga kooku bayu ko. Nga ni ko ah gerte lañ ma wax, mu ne ah man jox ma, maa ko moom, ma signal la. Mais ministre bi ko jox kay, bu boobaa boo amee xaalis jox ko ko mu signal la dem. Mais yooyu est-ce que duñ ko fi jëlee? Dañ ko fee war a jëlee, ñu xam ñi nga xam ne ñoo am semence certifiée te man ko.
D'accord.
Xam ñi nga xam ne dañuy jënd écrémé, ndax dafa am ñu ñuy jox jiw woo xam ne sañ nañoo dem fu ne jënd ko, ndax jiw wi ñu leen wax semence ordinaire la. Dañ ni la jënd, demal jënd gerte kemb, mais gerte googu jeex, amatul benn rendement, ndax gerte gi day dem ba jeex. Techniciens yi xam nañ loolu. Boole kook li ma la wax ren, problème bi ci am, dafa taw tuuti ba gàncax gi di samp ak di tóor tóor.
Mu tawaat.
Mu am pause, dafa am pause.
Am pause.
Maran.
Mu tawaat.
Waaw, fekk samp yi yàqu na. La sampaat moo tax boo xoolee gooñu gerte gi doo ci gis lu man 20 doom, te 20 doom yàlla cay baax juróom lay doon wala 10 doom. Loolu nag ku nekkul jege baykat yi di baykat.
Mais est-ce que kon du loolooy problème bi? Mais du semence bi.
Mais non, waxuma. Xam nga semence bi, gouvernement bi bu defee ay effort ba génnee xaalis ni nañ ko jënde semence, mais bu la ma waxoon vidéo yaa ngi fi, bul ko jox ñoo xam ne gone yi ñu ko doon jox ñu koy ji café de Rome.
D'accord, ok.
Loolu laa waxoon, vidéo yaa ngi fi.
Dëgg la.
Te ñoom weddi wuñ ko. Ne liñ leen doon jox ñoom amuñu tool, bayuñu. Mënoon nga imaginer ab législature ñëw. Loolu président Ousmane Sonko fekkee na bi ma koy kaas. Député yi dem ñi ñu jox leen 10 tonnes, ab député nuñ koy subventionné te mu am solde boo xam ne bii ak essence am war naa bu dee day bay même nangul nañ ko ko mën naa jënd semence, na dem jëndi semence. Te semence bi nga xam ne bii dañ koy subventionné, ñu def ne man bañ koo jël, nañu dem ñoom xool yan député lañ ko doon jox ak ñaata, mën nañ koo xam. Waaw, lu tax man joxuñu ma bi ñuy joxe? Bëgguñu sax ma yëg ko, damaa dem ba yëg ko.
Dañ ko doon nëbb.
Waaw, ñiñ ci jox engrais amuñu tool. Am na gone yu ma ci tuddoon, mi ngi ci vidéo bi, ñu leen jox 300 tonnes. Gone goo xam ne gi amoo tool, amoo lenn, subvention état nga jël ko, bàyyi baykat bi bañ koo jox dara. Ci loolu lañ ma waxee li ñuy wax gat sa gat sa ni ma kii na fi jógee dem di ma liggéey def lu leen neex.
Ah, kon liggéey am na ci.
Lépp lañ ma def, nañ ko rey.
Ah.
Waaw, man àgg naa fekk sama gaa yooyu, nañ ko rey. Mais nag yooyu bëgguma cee dugg ndax loolu du objet bi.
Waaw.
Nañ ko
Loo bëggul dugg rek duñ ci dugg. Yow daal loo bëggul dugg si duñ ci dugg.
Waaw, Pape, xam nga li ma bëgg.
loo bëggul dugg duñ ci dugg. Waaw, mais ci ñu ñëw ci li nga xam ni.
Waaw, mais damaa bëgg nga xam ne man li ma bëgg a wax.
Mais li nga bëgg a dugg laa bëgg a dugg. D'accord.
Te message la.
Mais c'est important.
Mooy li may wax kii sunu kilifa. Te ñun ñëpp ñu war cee jàpp. Ndax espoir bi ndaw yi am ci moom. Benn bi mooy Ousmane Sonko. Ndax moo dig gone yi ne mën na leen a génnee ci sawara yóbbu leen ci àjjana. Yàlla def mënul nekk candidat, mu désigner ak nit. Nit ñëpp topp kooka. Nderee même ñu ci bari xamuñu ko woon. Ma gis ci moom it tey ak dal ak yar ak teggin, gis naa ko ci moom, te loolu laa mas a am ci moom, ndax man xawma ko woon. Bi may nekk activité xawma ko, ndax période bi muy feeñ ba ñu bari di ko xam, man fekk dama taluma loolu, maa ngi ci feebar ju metti. 2020 suturas Yàlla laa am. Événement yi fi xew yépp dama koy dégg rek.
Événement 2021, Tunisie la ma fekk, ma hospitalisé, fekkuma sax ci réew mi. Yooyu yépp nag ma koy ñaawlu tey ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi amati. Yàlla na Sénégal am ak dal ak jàmm ba ñii jiite réew mi am teey, mën a xool li baax ak ñi leen koy digal ñu def ko, li bon ñu teg ko fee. Ma préciser nag ni na ma ñëpp baal, parce que politique gu ma de li may wax banaa politique. Déclaration yi def naa ko bu yàgg. Ba ci élection yi passé, dama seet sama candidat bi ma bëgg a woteel, ma woteel ko, joxuma kenn consigne ni ko woteelal kenn. Mais nag citoyen la bu saña voté bu voté jotee. Jël naa sama carte dem dugal ko.
Da ngaa gagné wala da ngaa perte?
Xawma ko.
Sa carte.
Ah déedéet, benn carte perte. ndax liste bi ma woteel, am nañu ay député.
Non, dama lay laaj rek. Waaw, loolu laa bëgg a xam.
Kon perte aw ma te sama carte Ah.
Moo ëppale député. Moo ëppale député.
Déet, mënumaa wax nag Pape, li ma la waxoon, yow da ngaa yeewu, ndax li nga bëgg ma wax ci te dama cee lànk mooy politique bi. Ndax objet tey ndaje bi.
Mais c'est important.
Waaw, Mais Pape, may ma rek.
léegi ci loolu la ñuy desaat. Ci non. Objet bi la ñuy des de, ci objet bi laa la bëgg a poser question, s'il vous plaît.
Pape, bàyyi ma bala ma clôturer li ma bëgg.
D'accord, ok. Clôturer, allez-y.
Mënoo maa tëj.
D'accord, allez-y.
Politique ma. Lii may wax, ku ci gis sa bopp, bul jàpp ne damaa farag yow, muy pouvoir comme opposition. Fii laa taxaw ci digg bi. Ku def lu baax ci réew mi, ma tàccu ni li nga def baax na. Boo ci soxlaa sama njàppale, ma def ko, mais laajuma la nga jox ma dara. Kum ci mënaat di doon, bu dee opposition mooy def lu baax tey woote lu baax, danaa leen ca wuyu. Bu dee pouvoir mooy def lu baax te woo ma ca, def naa ko. Dem naa ñaari réunion yoo xam ne pouvoir a ko contrôler. Directeur COSEC bi ma woo ci ndaje waxtaan, damaa dem waxtaan, waaye nag laajuma ko dépasse. Directeur CDC Keita bi ma wooteem ndaje moo xam ne mii dañoo war a waxtaan, ku ne joxe ay xalaatam ci li mu yor, dem naa wuy ji ko. Keneen ku ma woo, ndax damaa bokk un acteur clé, état yilif ma, te ma nekk nag ci foo xam ne secteur privé laa fa nekkal. Foo ma seen na nga xam ne secteur privé laa fa demal. Ndomb ak tànk bëgguma ko ci kenn, waxuma pour kenn. Kenn mënatuma yóbbu ci dama lay fal lii wala quoi. Ki dul faloo ci dara nag te di sénégalais, du ma nekk président, dootuma nekk député, du ma nekk ministre, du ma nekk directeur. Sañ naa bu ma jàppee ne wax bii bu ma ko waxee, kilifa yi Yàlla teg ci réew mi danañ ko dégg. Lañ ca bëgg te muy defar réew mi, ñu jël ko. Lu leen ci leerul, buñ ma ko laajee, ma leeral ko ba mu leer. Ma wax ko. Looloo tax ma wuy si la te loolu laa la wax.
Alors léegi Moustapha, li ma jaaxal ci li nga wax ci mbay mi daf ma jaaxal trop, parce que mbay.